أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث معلما ومرشدا وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم برزق البرازق تاج العارفين ممدهم أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني الشريف الفاطمي وعن جميع أسرته ومقدمه وتلاميذه كافة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci Tivaouane Vision, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Fa tabarakallahu, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifati tijaniya, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ayyadahu llahu wa nassarahu wa raa. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko ba naa li nga xamante ni moom la ay waajuram teg ci loxom, suñu borom may ko mu mottali ko sagom. Bokk na ci jumaa ji, fa tabarakallahu. Di nuyu fa tabarakallahu mboolee njabootu Cheikhul Xaaji Malick Sy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sëriñ Maodo Sy, tabarakallahu, borom xam-xam boobu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Suñu borom ñu ngi koy ñaan yàlla na Yàlla guddal fanam, umran madidan, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal. Ak Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, suñu Pap Sora, fa tabarakallahu, ak suñu sëriñ nag, suñu wasila, suñu bunt ci kër Seydil Hadj Malick, mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Mission bi nga xamante ni moom la waajur yi teg ci loxoom, yàlla na suñu borom sàmm ko, aar ko ba mu àggale ko fa kawe njortam ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dellusiwaat nañ fii, tabarakallahu, ci ëttu daara ji ci Tivaouane Vision TV, nga ànd ci seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Keita fii ci Tivaouane. Mu mel ni tey ñu ngi ci 7 avril, macha Allah, 2022, macha Allah, fas yéene àggale li nga xamante ni moom lañ tàmbale woon ci téere bi nga xamante ni mooy Ashmawi. Mu mel ni jàng nañu ndox yi nga xamante ni mooy tax nit mën a jaamu Yàlla. Jàng nañu tamit li nga xamante ni mooy fa tabaarakallaahu yan nelaw mooy yàq njàpp ak yoo xamante ni du ko yàq. Tabaarakallaahu, jàngoon nañu lépp loo xamante ni luy toj njàpp la ak loo xamante ni du toj njàpp. Tabaarakallaahu, tey nag ñu ñëw ak yow inchaa Allahu taala, ñu war a ñëw ak yow ci faraidul xusli. Faraidul xusli, tabaarakallaahu, ñu ngi ci suñu téere bi Ashmawi. Tey ñu war a jàng faraidul xusli. Faraidul xusli nag, baabu nee na baabu faraidul xusli wa sunanihi wa fadailihi. Tey bunt bi ñuy jàng mooy faratay sangu. Faratay sangu, dégg nga de, ak sunna yi ci nekk ak ay ngëneelam. Mooy alxadasu al akbar. Dafa am lu ñuy wax alxadasul asgar ak alxadasul akbar. Xadasul akbar, bu ñu ko waxee siré, mooy loo xamante ni cangaay moo ci war, cangaay moo ci war. Kon moom la ñuy wax ablution, la grande ablution. Tey njàpp, xam nga moom njàpp da ngay wax ablution rek, waaye bu dee sangu farat nag nga ni la grande ablution wala la purification, du dëgg. Kon nee na baabu faraidil xusli, baabu bunt bi day jàngale faraidil xusli, li nga xamante ni mooy faratay sangu, wa sunanihi ak i sunnaam, wa fadailihi ak i ngëneelam. Fa amma faraiduhu fa xamsatun. Nee na bu dee faratay yi nga xamante ni moo nekk ci cangaay juróom la. An niyatu moo ci jiitu, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Sayyidina sallallahu alayhi wasallam nee na jëf yépp mi ngi aju ci seen yéene. Les actes ne valent que par leurs intentions. Loolu la yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon. Innamal a'malu binniyaat, suñu borom nee na kon borom téere bi nee na niyatu moo jiitu, an niyatu. Kon sangu bala ngaa def dara da nga yéene d'abord. Looy yéene? Maanaam yëkkati sobe bi nekk ci sa yaram, du dëgg. Kon loolu la. Wa taamimul jasadi, ak matale mbooleem yaram, bil maa ci ndox, wa dalki ak ragg, jamiil jasadi, sa mbooleem, fa tabaarakallaahu, sa mbooleem yaram. Wal fawru, ak gaaw, dañoo bëgg booy sangu nga def ci itte. Wa taxlilu sha'ri, ak xalil sa mbooleem karaw yi nekk ci sa yaram. Kon fa tabaarakallaahu, taxta kulli sha'rin janaaba, loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon Waaye boo dee delloo ci Alquran, suñu borom ngi lay wax ci waru farata, sangu farata. Suñu borom nee na ci Suratul Maida aaya 6: yaa ayyuha alladina amanu iza qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn wa in kuntum junuban, lu mu ci teg, fa tahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadukum min alghaid aw lamastumu nisaa fa lam tajidu maan fa tayammamu saidan tayiba famsaxu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu, maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu yutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Kon aaya bii ma jàng moo lay wan ni sangu farata dafa nekk farata. La la ci Yàlla wax? Suñu borom neen: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci daa'iratul iman, wala yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, seen làmmiñ tudd ngëm la, seen cër du ko jëfe. Iza qumtum ay iza nawaytum, su ngeen jógee jëm ci julli, ila sala faghsilu wujuhakum. Dégg nga de, loolu njàpp lay wax. Kon waxoon naa la keroog siré aaya bi, maanaam fii dañ fiy jàng aaya bi ñuy jàng, dinañ ci jàng ñett siré. Lan lañ ciy jàng? Dinañ ci jàng nan la ñuy jàppoo, dinañ ci jàng nan la ñuy sangoo, dinañ ci jàng nan la ñuy tiimee. Ñu bàyyiloo xel nag nit ñi ñuy déglu. Léeg-léeg nga gis nit mu naan la: man tijaan laa, du ma tiim. Mais yow sëñ bi, yow Yàlla moo sant yow ci tiim ci yow boo amee ngant. Waaye yow foo toll nga naan da ngay jàpp, da ngay jàpp, te léeg-léeg nga jàpp am lor. Suñu borom nee na: maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Yàlla nee na man dama leen a bëgg, dama leen a bëgg, dama leen a yërëm. Ku ci am ngant defal nangam, waaye yow suñu borom may la dara ba pare nga ne du ma ko def, nangam laay def, du dëgg. Kon te bokkul ci yonent sallallahu alayhi wasallam nee na, non, Alquran nee na bokkul ci jikkoy jullit suñu borom jox la nga ni noo man du ma def lii, lii laay tàmm. Maa kaana, nu mu ko waxee sax, maa kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu amran an takuna lahumul xiyara. Suñu borom nee na man lii laa bëgg, nga ni noo man noonu lii laay def, bon lii moo ma gën a arrangé, bon parce que de kon yow doo jullit. Yë gëm ngëm da ngay gëm lépp, moom la ñuy wax dogme. Dogme mooy loo xam ne da ngay gëm léppam, du dëgg. Kon aaya bii may jàng nii moo jàngale nan la ñuy jàppoo, moo jàngale nan la ñuy sangoo farata, moo jàngale nan la ñuy tiimee, du dëgg. Kon suñu borom nee na, dégg nga de, bu dee amoo ndox nag, mu ne na nga, yéen ñi nga xam ne yéen, bu dee bu ngeen demee ba bëgg a julli, nee na na ngeen jàpp. Mu wax faratay nag, waaye sunna moo ñëw leeral, mooy li ñuy jàng sunna, mooy borom xam-xam yi, du dëgg. Kon wax na faratay njàpp yi, mu ni da ngay, boo bëggee julli, da ngay yéene d'abord, raxas sa kanam, raxas say loxo ba sa conc, dégg nga de, masaa sa bopp, dégg nga, raxas sa loxo ba sa tànk. Yooyu mooy jàpp siré saar. Waaye nag fan la waxee ca sangu farata? Mu ni wa in kuntum junuban, bu dee da ngeen yor janaaba, fa tahharu, ne na ngeen laablu, na ngeen laablu ba pare doo ko julli. Dégg nga, dégg nga, wa in kuntum junuban fa tahharu wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadukum minkum min al ghaid aw lamastumu nisaa fa lam tajidu maan fa tayammamu sa'idan tayyiba. Dégg nga, kon wa in kuntum junuban fa tahharu, loolu la Alquran wax. Dégg nga, Alquran loolu la wax, mais sunna mooy ñëw. Est-ce que gis nga fi détails yi mu la wax? Est-ce que gis nga ko fii ci Alquran? Déedéet, gisoo ko fi. Moo tax sunna ñëw di jàngale. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na, Yàlla nee na ci Alquran, lu mu leen wax rek maa ko wax, wa maa yantiqu anil hawa. Kon borom xam-xam yi bu ñu ñëwee, Alquran dafa nekk loo xam jumlatan waaxida, loo xam ne doo ko comprendre, waaye sunna mooy ñëw tasal la. Xam nga Yàlla dafa ne wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen amee janaaba na ngeen laablu, na ngeen sangu. Waaye nan la ñuy sangoo? Suñu borom nee na kaay ma wax la, boo demee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam mu jàngal la nan la ñuy sangoo. Borom xam-xam yi ñëw bind ko. Est-ce que leer na? Dëgg. Kon ñu dem, lan mooy sangu? Wa in kuntum junuban fatahharu, loolu la Yàlla wax. Dégg nga? Kon borom xam-xam yi nee na faratay njàpp farataal nañ ko. Boo demee ci téere bu ñuy wax Xaasiyatu Safati, sharxale ci Ashmawi, borom xam-xam yi nee nañu furidal xuslu minal janaabati sab'a marrat, nee na sangu farata juróom-ñaari yoon lañ ko farataal. Dégg nga de? Wa kaza xaslu sawbi minal bawli sab'a marrat, nee na sa yére sa wala sa tubéy bu amee saw, bu amee tuur ndox, nee na juróom-ñaari yoon nga koy raxas. Dégg nga? Julli 50 la woon.
Suñu borom nag, déglul de siré, nee nañu sangu farata juróom-ñaari yoon lañ ko farataaloon. Boo amee janaab da ngay sangu, sanguwaat, sanguwaat ba muy juróom-ñaari yoon. Sa tubéy bu amee tuur ndox, bu ci tuur ndox daal da nga koy raxas, di ko fóot, di ko fóot ba muy juróom-ñaari yoon. Julli 50 la woon. Est-ce que dégg nga li ma wax? Waaye nag nee na falam yazal sallallahu alayhi wa sallam yasalu rabbahu at-taxfifa xatta jaala salaata xamsan wa gaslul janabati wa thawbi marratan waxida, rawaahu Abu Daawuda. Kon leer na. Nee na nu Siré Sarr sangu farata, xam nga Yàlla dafa bëgg, Yàlla nee na sama jaam yi dama leen bëgg, wala tadlu bi aydikum ila tahlukati, bu leen jël seen loxo yi ngeen def ko foo xam ne daf leen di alak. Suñu borom nee na, borom xam-xam dañu ni Sayyidina sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ci Isra, al Isra wal Mi'raj, sérité bi ko Yàlla jox mooy 50 julli. Loolu yëpp nekk dégg nañ ko, moom la si sama Seydi Hadj Malick wax ci xilaas ba, wa tilka xamsu faridatin yakunu laha sawaaba xamsiina. Dégg nga de, fil ixlaas yi nag, dégg nga. Kon Seydi Hadj Malick, dégg nga, 50 julli la Yàlla jox Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko sangu farata juróom-ñaari yoon. Sa mbalaan, sa yére wala sa tubéy ak yooyu bu amee sobe, juróom-ñaari yoon nga koy féet, nga koy fóot, dégg nga de, nga koy raxas pour mën a sangu farata tamit. Boo amee janaaba tamit juróom-ñaar. Yàlla di ko wàññil yonent bi ndax cofeel gi mu am ci moom, di ko wàññil ak yërëm gi mu yërëm xeetam, di ko wàññil, di ko wàññil ba mu des ñaata? Ba mu des benn julli, mu def ko ñaata? Juróom. Du dëgg? Loolu leer na. Dégg nga, kon mu ni maktubun fi zaburi anna Allaha taala yaqulu man ixtasala min al janabati fa huwa abdi xaqan. Nee na dañoo bind ci zabur, suñu borom moo wax ni képp koo xamante ne sangu nga farata, dégg nga de, kooku mooy sama jaam. Képp koo xam ne sangu woo, doo sangu farata, fa huwa aduwwi. Léeg-léeg nga gis nit war a sangu farata, dem di taxawaalu, dem di taxawaalu, di lekk, di naan, defoo dara. Mais boo waree amee janaba, sangul moo gën. Dëgg. Dégg nga, wax nañ benn xadis mu ne annal, wa fil xabari, ñëw na ci xadis, annal mu'min iza qaama wamtasala amrillahi waxtasala min janabatin gayri muharramin fa kullu qatratin taqturu min sha'rihi yaxluqu llahu minha malakan. Allahu akbar. Yasbaxu llahu taala ila yawmi alqiyama. Déglu siré lu mu wax nii. Neen Sayyidina sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bu gëm boo demee ba sangu farata, li tax nga sangu farata mooy lu dagan moo tax, waaye du lu xaraam. Déglul, nee na suñu borom toq ndox bu nekk, pepp karaw bu nekk, suñu borom ndox bu ciy dugg, suñu borom da ciy bind benn malaaka. Allahu akbar. Malaaka bi di la sàbbalal Yàlla, di sàbbal, di la ñaanal njëggal. Allahu akbar. Waaye kon moo tax célibataire yaa ngi dee, waaye célibataire yi ñu ngi dee. Dégg nga de, kon loolu day ñëw yowmal qiyaam nekk ci sa téere jëf. Wa yakunu zalika fi saxifatihi ila yawmil qiyaama. Dégg nga, kon bëri na ay xadiis yu ci ñëw, yu ci ñëw, yu ci ñëw. Kon sangu farata dafa war, dafa war, dafa war, farata piir la. Dégg nga de, dégg nga, dégg nga de. Boo defee loolu nag, feuille boobu, saxifa boobu, feuille boobu malaaka yi, dégg nga, ñu bindal la tiyaaba yooyu, malaaka yi dañ koy jël di ci barkeelu, di ci barkeelu. Dégg nga de, ndax lan? Jëfe nga li Yàlla wax. Dégg nga, kon buñ ko toppee daanaka day bëre, du dëgg. Waaye ala kulli xaalin daal, sangu farata daal, dégg nga day, mooy matale sa sangu daal. Bu ñu ko waxee alxusl mooy huwa at-ta'mim lughatan, dégg nga, mooy matale sa mbooleem yaram. Dégg nga de, alxuslu lughatan saylaanul maa'i ala shay'in mutlaqin. Kon moo dawal ndox ci lépp mbir mu mën a doon, ci mooy wàllu luxa. Bu dee wàllu istilaax nag, dégg nga day, mooy isaalul maa'i ila jamii zahiril jasadi bi niyati istihbahata salaata maa dalki. Dégg nga de, kon bu dee ci istilaax borom xam-xam yi nee nañu mooy dawal ndox ci sa mboolem yaram, yéene nag yëkkati la nga xamante ni moo yëkkati wala sàkkoo daganaat, istihbahata sala, sàkkoo daganal julli wala jaamu Yàlla boo mën a def, boo bëgg a def, ànd ak nag ak ragg. Loolu leer na. Kon ñu ñëw, nee na jàng nañ farate, wax nañ ne juróom la. Wa amma sunanuhu, dañu ne loolu la siré faraidul ghusl, an niyatu moo jiitu, at taam wa taamimu, matale sa yaram, wa taamimul jasadi bil maa'i wa dalki, ak ragg gi ngay ragg.
Jamiil jasadi, sa mboolem yaram. Wal fawru, ak gaaw, dañoo bëgg booy sangu nga def ci fulla. Wa taxlilu shaari, xalil sa karaw. Boo amee sikkim na nga ko toppatoo bu baax a baax, sa karaw bopp nga toppatoo ko. Fépp fu am karaw ci yaram bi nga toppatoo ko, bomb ko bu baax a baax a baax. Du dëgg? Kon loolu mooy farata, nga jàpp ko nag, xam ko. Waaye nag sangu du caageen xëppoo rek. Boo xëppoo am nga sa cangaay, waaye nag nga def ko ni ñu la ko waxee moo ko du dëgg, moo ëpp yiw. Wa amma sunanuhu, wax nañ ni Sëriñ Mansour Sy nee na bokk na ci kàccoor, radiyallahu anhu, borom daara ji, nee na kàccoor mi ngi tàmbale ci war a sangu farata, daal di koy def ni nga ko bëggee, def ko ni ko Yàlla santaane. Doon na julli woo sax, mën ngay sangu farata pare pour génn julli woo, maanaam te par exemple mën nga ànd ak, mën nga julli pare doog a ànd ak soxna, diggante bi julli xaju fi, mais boo koy def, def ko ni la ko Yàlla santaane. Dëgg. Te par exemple ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam 8 heures, kooku diggante bi julliwul, nga ne noonu damay sangu farata naa ko xëppoo rek, déedéet, def ko ni ko Yàlla santaane, bu ko def nga am ci tiyaaba boobu. Du dëgg? Wa amma sunanuhu, waaye nag, waaye sëñ bi, kon ku def bàkkaar bu toll ni njaaloo, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg ñu ne la ku sangu farata, toq ndox bu nekk mala dañ ciy bind malaaka mu lay jéggalul Yàlla. Mais kon ku ko def ci lu xaraam, kon nan la contraire lay doon? Kon pépp ndox bu nekk day jur malaaka boo xam da lay rëbb. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ ko bàyyi xel. Njaaloo day delloo réew ginnaaw. Képp ku ngeen gis muy njaalo, maara deytaal, du am dara, du avancé, mooy tardé xeetam, moo ci gën a bon. Te njaaloo lu ci kii maara deytaal day dindi leeru kanam, day gàttal wërsëg, da lay arrière loo, moo tax baaxul. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax daal yéen sallallahu alayhi wasallam mu ne yéen nit ñi, yéen jeunes yi, képp koo xam dem nga ba mën a sëy ak soxna, dem ba mën a sëy, takkal soxna moo gën. Waaye nekk rek wuy téléphone rek def yooyu xale yi def noonu, ah, farata la. Kon bu ñëwee suñu dars bi, wa amma sunanuhu, ndaal sunnay farata fa sunnay cangaay fa arbaatun, ñeent la. Dégg nga, xaslul yadayni awwalan, raxas gi ngay raxas. Kon nan la ñuy sango farata siré? Bu doon vidéo la tey ma expliqué la, waaye dinañ ci mës a ñëw incha Allah. Booy sangu farata da ngay ut ndox moo xam ne mu laab te mën a laabal, te jàngoon nañ ko, ndox moo xamante ni des na ci cosaan la. Boo duggee ci toilette, bala ngaa dem mën nga wax bismillah. Boo ñëw ci toilette bi nga yéene raxas sa loxo, sa loxo ba mu set, raxas ko, yéene nag dañal sobe ji nekk ci loxo yi. Comprendre? Soo paree nga tàmbali sa jumbo, wàcc ñëw ba sa awra, raxas ñëw ba sa awra, nga yéene yëkkati sobe bi mag mi ngir jaamu Yàlla, wala sax koo daganal julli, wala sax koo def lépp loo xamante suñu Borom la ko santoon. Du dëgg? Nga raxas ci sa kanam ak ci sa
ووفقا أهله بمحض جودك للقبول يا ربنا يا الله يا الله يا الله.
Karaw nga bomb ko bu baax a baax a baax a baax, raxas ko ba sa kii, sa genou, sa oom. Soo ko raxasee ci kanam ak sa ginnaaw, boo ñëwee ba sa awra, nga yéene yëkkati sobe bu mag mi. Du dëgg? Soo paree foofu nga jàpp benn benn, siré sa nga jàpp benn benn. Soo paree nga xaaj sa yaram, waxuñu la xaaj nag nii, déedéet, maanaam benn bët, benn bakkan, benn kii, nga xaaj sa yaram, raxas côté bi, commencé ci bopp, alaa ngay commencé, comme ni nga ko jàngam ci Laxdari, commencé raxas, raxas, raxas. Boo ñëwee ba sa ndigg nga taxaw foofu, sa poqutaan yi nga bàyyi ko xel, sa ndombo baat yi tamit nga bàyyi ko xel, sa sikkim bi, dëgg, sa yii lépp luy takkaami. Xam nga conc siré dafa ñagas. Soo ko defee, soo defee nii, xam nga day ñagas, mais da nga koy fléchir, daf koy, boo ko defee nii nga xam day boo lemee baaraam bi rek, boo lemee loxo bi, dégg nga de, nga def poignée bi mu jëm ci fii, nu mu tudd, mbagg mi, day bu ko defee day nooyee, nga raxas ko ba mu set. Oom bi tamit boo ñëwee da nga koy banque, soo bankee tànk bi rek, bu ko defee day neex a raxas, nga raxas ko ba mu set, raxas ko kanam ak ginnaaw, raxas tamit sa ginnaaw ci kanam ak ci ginnaaw. Du dëgg? Côté ndeyjoor ngay jëkk a tàmbalee, dégg nga, raxas sa suufu ween yi, sa biir yi, léeg-léeg nga xam ne am na ñoo xam ne seen biir day am ay ndombo baat, nga topp ko bu baax, sa jumbox nga bomb ko bu baax a baax a baax a baax. Dëgg? Soo paree nag nga jël ndox def nii, teg sa, def sa bopp, commencé ci ndong li wàcc, def nii, dégg nga, ba muy ñett, toppatoo sa nopp yi, lépp loo xamante ne lu làqu la nga toppatoo ko. Loolu mooy sangu farata. Du dëgg? Kon wa amma sunanuhu, kon wax naa la ni ñuy sangoo farata, nii ma la expliqué noonu la ñuy sangoo farata, dégg nga. Waaye nag boo sangoo farata ba pare, tuur ndox génn, tuuraat ndox, yooyu yëpp yàqul njàpp li. Wala nga sangu ba ci yàgg laal sa kanam, yooyu yëpp yàqul njàpp li, c'est ça, yàqul sa cangaay li, mais yàq na njàpp li, ndax mën may nañ la nga jàpp ba pare génn dem julli ci. Waaye boo laalee sa kanam wala nga jàpp ngay sangu ba ci yàgg tuuraat ndox ci diggante bi, Yàqul cangaay li, mais yàq na njàpp li. Kon soo génnee da ngaa war a jàppaat. Kon wa amma sunanuhu, bu dee sunnay njàpp nga may laaj, fa arbaatun, ñeent la. Rasulul yadayni, raxas sa ñaari loxo, awwalan, ca njëlbeen, ilaa ku'ayhi, ba sa ñaari tikku jara yi. Wal madmadatu, gallaxndiku ngay gallaxndiku, wala sinsaaxu, saraxndiku, wa masu simaaxi lusnayni, ak masa bën bënu noppi. Yooyu mooy sunna yi. Leer na. Wa amma fadailuhu, bu dee ngëneel li nga may laaj, waxoon naa la sunna yi ñeent la. Rasulul yadayni mooy raxas bi ngay raxas sa loxo, sa poignée bi, sa loxo yi, commencement bi, dégg nga, raxas bi nga koy raxas, du dëgg, ba sa cikku jara, gallaxndiku bi ngay gallaxndiku, dégg nga de, simaaxul masu simaaxul is ne masaa ñaari nopp yooyu, yooyu mooy ngëneel li, dégg nga, ñeent la. Bu dee nga mooy sunna yi, astaghfirullah. Bu dee ngëneel yi siré saar fa sittatun. Wa amma fadailuhu fa sittatun. Bu dee ngëneel yi sittatun, juróom-ñaar. Albat mooy tàmbale, dégg nga, bi izalatil aza. Kon foofu la njàpp sangaay bi commencé, nañ ko bàyyi xel. Boo raxasee sa loxo ba pare rek, li ngay war a def rek mooy albat bi izalatil aza, tàmbale gi ngay tàmbale dindi sobe si nekk sa yaram, foofu la cangaay yi commencé, du dëgg, ànd ak yéene nag, dégg nga rek. Fa sittatun, juróom-ñaar la ngëneel yi. Albat mooy tàmbale bi izalatil aza, ci dañal sobe, an jasad yi, ci sa yaram. Summa ikmaali aada wuduihi, topp nag nga matal mboolem cëru njàpp yi. Xaslul aali, soo paree nag foofu nga raxas ya kawe, cër ya gën a kawe. Xam nga soo taxawee sa bopp mooy gën a féetee kaw, du dëgg? Waaye bu dee da ngaa yëkkati sa loxo, sa loxo bi mooy gën a féetee kaw, waaw, du dëgg? Dégg nga, xablal asaafil, dégg nga, wa xaslul aali, raxas li gën a kawe ci sa yaram, xablal asaafil, lu njëkk ngay raxas yi gën a suufee. Wa tasliisu rësi, ak ñett ñettal bopp. Waxoon naa la bopp da nga koy jël raxas ko ñetti yoon, commencé ci sa dox sotti, defaat, jëlaat, commencé sa dox sotti nii, ndax dañu ni boo amee janaaba bopp bi day ubbeeku. Booy jël di ko def nii nag day indi bopp buy métti. Boo commencé ci jëli def nii, waaye sa dox nga war a commencé tasliis. Boo koy def mooy ñett ñettal bopp bi, sa dox nga war a commencé def nii, du dëgg? Ñett ba muy ñetti yoon. Kon wa tasliisu rësi, ak ñett ñettal bopp, wat bat ak tàmbale bil mayaamini, ci côté ndeyjoor. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon lépp lu mu daan def moom Sayyiduna Muhammad ñu royloo ashrafal xalq, ndeyjooram la ko daan def. Fépp fu mu daan def te ndeyjooram, li muy bëgg bëgg Seydina Aboubacar, bu daan joxe ndeyjoor donte Seydina Aboubacar mu ci càmmoñam. Kon ndeyjoor dafa baax. Léeg-léeg na nga gis nag nit ñi dem am complexe, nga dem ci resto, ñu jël fourchette bi teg ko sa càmmoñ, jël kuddu yi teg sa kii. Bu ko defee da ngay am complexe jël, au lieu que fourchette bi nekk sa càmmoñ nga indi ko sa ndeyjoor, mais noonu da ngay wane ni yow xam nga à table. Bu ko defee ngay jël fourchette bi di lekk càmmoñ, maara détail. Mu sallallahu alayhi wasallam nee na kuy lekk na lekkee ndeyjoor, bu lekkee càmmoñ, ndaxte seytaane càmmoñ lay lekkee, càmmoñ lay naanee. Noonu nag complexe moo ñu ciy dugal, dégg nga. Kon wa tasliisu rësi, ak ñetti ñettal bopp bi, bil xasli, ci raxas bi nga koy raxas, wal badu, ak tàmbale bil mayaamini, ci côté ndeyjoor, xablal mayaasiri, lu njëkk ngay def côté càmmoñ. Wa qillatul maa'i, booy sangu dañoo bëgg nga néewal ndox mi, doo ubbi sas bi rek maara day taal muy sotteeku rek, déedéet. Ubbil raxas li ngay raxas, wala nga duy benn siwo mën cee sangu. Soo paree nag sooy sangu dëgg, maa ihkaamil xusli, ànd nga am xereñ nag ci raxas bi, dégg nga de. Booy sangu nga ànd ak xereñ, du dëgg? Nga bul yéex, bul gaaw, waaye toppatoo sa yaram, bombal bu baax a baax a baax lépp lu war a, lépp lu nekk sa yaram, dégg nga, nga bomb ko, sa suufu tànk yi, sa teppox yi, sa yii, sa cheville yi, dégg nga de, yépp nga toppatoo ko, sa kero nopp yi, yii nga koy fàtte léeg-léeg, dégg nga, genou bi suufam nii, yii nii su suufu cuisse, dégg nga day topp nañ ci genou bi, yépp nga topp ko ba yaram bi yépp jeex. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom mooy sangu farata. Lépp luñ ci juum, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Lépp luñ ci wax mu nekk noonu, Yàlla na suñu borom def ñu jëriñoo ko ñëpp, incha Allah, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin